Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal en direct yi. Tapha Tine Balla Gaye numéro 2 ñu leen koy toppal fële sa arène nationale. Combat bi war a dox seen diggante ñoom ñaar. Si jamono bi nuy wax ak yéen, Tapha Tine daat nay dugg si ba daal di bàkku bàkku bu doy waar. Analyse bi nga xam ne nag dañ koo gis mooy Tapha Tine bi ñu gis moom am na confiance bu baax a baax. Wax dëgg fa yàlla, bàkku na bàkku bu jaar yoon, fecc na, door na ay coups yoo xam ne daal gis nañ ne loxo yi nga xam ne ñu bari bëggoon jàpp nañ ne dañ koy takk am déet, gisuñu loolu. Moom Tapha Tine yëngu na, yëngal na stade bi. Balla Gaye numéro 2 tamit daal nay dugg si, ñu gis ko tamit mu daal di solo mbubb mu ñuul kukku nag. Moom Balla Gaye numéro 2 ànd tamit ak confiance bu baax a baax. Li ñu gis nag si Balla Gaye jamono bii mooy que ne dafa mel ni nag dafa wàññi poids. Waaw, li ñu gis daal image yi nga xam ne ñoo ngi koy seen nii arène nationale, dafa mel ni moom Balla Gaye numéro 2 daal poids bi dafa wàññeeku. Gis nañ bu baax a baax yokk gi nga xam ne daal kii di Moustapha Tine yokk ëppale na ko si poids daal li ñu gis. Mu nekk nag combat bu nar a neex, dinañ leen ko toppal information yi, dara du leen rëcc ci jamono bii nuy wax ak yéen. Combat yu ndaw yi mooy daw. Tapha Tine bàkku na ba pare, yëngal na stade bi, ànd nag confiance 100%. Moom Balla Gaye 2 nag après xam naa moo war a bàkku. Ñu leen di toppal làmb ji nga xam ne nag moo ngi am fële sa arène nationale diggante Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2. Combat bi nag am na coow lu baree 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 bari, ndax ni ngeen ko gisee kii di Baye Ndiaye communication boo xam ne nag daan na koy waxoon. Boobee communication nag dafa mel ni nekk na communication boo xam ne sénégalais yi daal rafetlu wuñu ko, ba tax daal ñu bëggoon wala ñu doon wax que ne nag ñoom moom mi di Baye Ndiaye yoon dafa war a addu si kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko, mooy que ne nag maay làmb ji dañ ne balaa 19 heures dafa war a tas. Moom nag muy xam ne que ne buñ ko tasee 19 heures mbir dina xew daal. Mu nekk kàddu yoo xam ne moom Baye Ndiaye bi mu ko yëkkatee coow daan na siy jur, coow daan na siy juddu. Waaye nag moo ngi noonu, ñu ñaan rek lépp daal am si jàmm, làmb ji teel a tas, ñi seetaan si woon ñëpp daal di ñibbi si jàmm ak salaam, su ko defee mu nekk fair play. Ñu leen koy toppal fële sa arène nationale, Buzz MTV Sénégal, dara du leen rëcc.